Xaj nag société bi da ko yàq. Ba bu ñuy xas nit dañ naa ko sa jikkoy xaj ji. Xaj benn jikko la bon le, muy bañ gan. Da nga ko fay bàyyi. Yeneen jikko yi ci des yëpp nga jël ko, bañ gan rek mooy jikkoom ju bon. Gan daal la mënta supporter. Waaye yeneen jikko yi ci des yëpp ci moom, ci gor piir nga koy fekk. Gor su goree dëgg nag laa dox te di ko dund, ci ngay fekk ay jikkoom. Te mooy wéet gore, wéetaliku gore. Loolu ci xaj rek la am. Kër gi mu dëkk ne ca, doo teg ndawal mu ne ca, mu dugg mu laal ko. Doo ami ganaar mu fàddu cooji, doo ami mbote mu laal ko. Déedéet. Te it bu nit tàbbi woon ci biir kër gi mu jaay ko bakkanam ba keroog ngay ñëw. Mooy dana la sàmmal sa alal ba pare dana la sàmmal boppam. Loolu ci xaj nga koy gis. Bu fanaanoon ca gétt ga ab mbote juddu fa du ko lal. Loolu gor la, jikkoy gor piir la. Soo gisoon aw rabit boo ko jalee mu daw topp ca kilomètre wala 2 kilomètre. Su ko jàppee bu goree di woon da koy lekk door a ñëw, mënuloo ko dara, mbaa mu teggeek moom dem, loo ci mën. Waaye da koy indi tegal la ci say tànk, nga butti ko jël la ca gën a bon nga jox ko mu lekk. Te du tee boo gisaatee waneen rab boo ko joxoñaatee mu daw toppaat ca. Loolu gor dëgg ko mën. Bu xasee miin deetu bàyyi. Su ngeen àndoon ñëw ci ndaje mi yow dong lay xool. Booy ba nga gën a ñaaw ci ndaje mi loo sol, booy ba muy xotti ko, yow rek lay xool. Saa yoo génnee mu ànd ak yow dem. Yoonam newatul ci ña fa toog. Ak lu ñu mën a yor moom suñu yoonam nekku ci ñoom. Loolu jigéen ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Léeg-léeg dañuy jógee xew toog ca digg ëtt ba, la ñuy wax lépp borom kër gi lañ koy wax. Waaw, néeg diw ba boo demee comme panaal moom de boo fa demee doo ñemee toog. Loolu lépp ñu ngi lay xamal ne la yow li la war dara nga ci deful. Waaw, diw colam nga ni mu mel, diw nangam ak nangam, diw nangam. Déedéet, du noonu. Da nga koy muñ, gis nga ko ba pare jërut nettali, muñ ko ba keroog Yàlla di ko indi rek, wala suñu borom xañ la ko, nga xam ni suñu borom moo doxale noonu. Waaw, loolu dafay ñëw. Nga gis ni bokk na ci ay jikkoom mooy wëllëre, su jàppee du bàyyi. Gis nga boo ko dóoroon ba wat ko sànni ca biti, mu batuwaat dugg ci biir kër gi. Du fanaan àll itam, lu mu guddi guddi dana fanaan si. Rab la woo xam du fanaan àll. Loolu jikko jigéen ñi war nañ koy roy bu baax a baax. Da ci am jigéen ñi ñàkk fayda ñoo xam léeg-léeg dañuy dem xew, seen morom waaye fanaanal, sëñ bi du la wax dara, fanaanal rek, xaaral ma tàggool la. Nga daal di lalum panaan. Kee du fanaan àll, lu mu guddi guddi dana ñibbisi. Boole ko itam ku am kóllëre la. Gis nga bu ngeen àndoon ba ca àll ba nga wéradi, ci sa wet lay tëdd, du dem bàyyi la. Ba keroog ngay tane, ngeen ànd ñibbisi, wala tane woo mu daw ñëw ci kër gi, bu gisee ku mu àndal, dana àndaat ak moom ba wan la fi nga tëdd. Nga xool jamono ji léegi fi mu doon nii, bari na sëy yoo xam ne néew doole ko tas. Bari na sëy yoo xamante ni wéradi gu la gaar te ñaaw njott ci ñoom lii du dañ, tax ñu tàppaas la ñaan baat dem. Yooyu yëpp mi ngi xew ci biir société bi. Nga xool rab woowu yi noonu mu def. Rabu social la. Mooy fanweer mën nga leen a fekk ñu tiim benn bool di lekk. Doo ci génn, kenn du puus sa morom, kenn du xiiru sa morom, kenn du def dara. Ñoom ñëpp ñoo koy bokk. Loolu jigéen ñi war nañ cee roy ci doxalin woowu. Dama ne gàcceeg jigéen la dugg ci biir kër, xàmme ca doom ji nga jur ak doom yi nga jurut. Gan gu ñëw rek xàmme doom yi nga jur ak yi nga jurut. Yooyu gàcceeg jigéen la. Doom yëpp nga waroon a yemale ci yarin ak yow, ndax doom moom gejj la rek, man ngaa weer waaye xamoo kuy weri. Moo tax dañ ci sonn, lu am solo la. Te yar boobu dafay baax torop ci gone. Éducation, gone dañ koy jàngal séddale, gone dañ koy jàngal muñ, gone dañ koy jàngal waxin, dañ koy jàngal aw xoolin, loolu yëpp dañ koy jàngal. Gis nga boo am na gone yoo xam ne boo leen joxee dara, bala ñoo am jàmm dañoo wër ñiñ daan àndal, kenn ku ne ñu jox la ca, door a lekk li ci des. Lu tax mooy seen yaay leen ko tàmmal, mooy dalay jox ni la joxal kee, jox la ni la joxal kee, jox la ni la joxal kee, joxaat la tuuti ni la sexal, nga sex. Ci ngay xamee ni kat man li may am damaa koo war a bokk ak ñii. Waaye ber sa doom ci sa biir néeg jox ko dara ni ko sexal, mu sex nga wommi ko ni ko dawal fooyi, ba ba muy dee du am njariñ. Te seetlu ko. Léeg-léeg gone yoo xamante ni boo nee may ma nii lay def, taf ci dënn bi. Baaxul. Wala gone yoo xam ne buñ ne tëll ci mbedd mi nga ni may ma, ñu dawaat ni bara ci biir kër gi. Baaxul. Waaw. Am na ñoo xamante fi mu doon bu ñu yoree benn juróomi dërëm képp duñ ko jox seen doom, ndax buñ koy jox muy wooñe ci des, ñu leen kaay leen, sama papa day joxe xaalis. Nga xam ne bu ñu yoree benn dong duñ ko joxe. Lu ñuy jënd lu bari lay doon, ndax day wooye ay moroomam parce que loolu la tàmm. Loolu daf cee baax. Nga gis ne rab boobu rab bu am sutura la. Muy benn bu jigéen ngay gis mu jiitu fanweer yu góor topp ci, waaye doo dégg kàddoom. Yu góor yi rek ngay dégg ñuy soow.
Waaye lan la ko jural? Nangu goog yi lan la ko jural? Fa gën a dëll ci àll ba fa lay jure. Gone yi ñurux ci biir ñax mi ba fekk doom yi fañ ne ñu leewu ko indi ci biir kër gi. Ku leewu ba sonn jox sa moroom. Bu ñu amee yàpp jox ko, bu ñu amee meew mooy ko. Ci seen wet lañ koy tëral. Ndey ju nangu képp ko ko may. Looloo tax ñu nangu am njariñ, nangu xol bu nangu. Loolu rek ku may sens. Bi ci des